Moo tax ba communication tamit lu am solo la, mat na di xool, di ko contrôler. Ñi nga xam ne ay dañ koy foyee wala dañ koy xeexee, kooku ba tey bu laajee nga xeexee ko wala nga laajee nga fay tamit nga def ko. Moo tax ñun dañuy doyadil façon boobu, dañuy doyadil nit ñu mel noonu nga xam ne mënee su leen a tudd ay intellectuel dëgg-dëgg wala ñu honnête ci seen métier, parce que tamit nit ki lu ngeen loo ko bëgg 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 ki war nga quand même nga honnête ci la nga gis nga kii ko, waaye nga ñëw gisal sa bopp wëlbatiku jël safaan ba, kon dafa am mel ne leneen la la taxoon a jóg. Mais ñu mel noonu nag il faut ñuy waxtaan, ñuy wax ak ñoom, di leen tontu, di bind, xool seen histoire yi, ndax ñu mel noonu tamit boo ko duggee ba ci biir, boo xoolee seen biir am na yu anam, am na fu bari fu ñu askanoo yoo xam ne mën nañ ci lim yu bare, waaye boo ci limee tey ñooñu boo leen tuddee xëy na ñoom itam ñu bëgg caa jaare pour leneen. Wante li am solo mooy du ñu jóg rek di jóg nii rek nga gis na nga leen gisee bokkut ak la ca biir. Ba tax na communication ñun dañu jàpp ne lu ngeen ko gën a mën a yaatal te teg ko ci yoon, teg ko ci xam-xam, teg ko ci ay argument yu wóor, ndax ñoo xam am na ñoo xam ne ngànnaay lañ ko def, xeexukaay rek la, waaye defuñu ko pour li ko tax a jóg. Yéen it na ngeen ko def li ko tax a jóg ba noppi nag boole ci it nag def ko itam muy jumtuwaay bu ngeen di mën a delloo, bu ngeen dul fayu itamit ngeen di delloo lu jëm si ci yéen. Loolu daal mu mel ne kon muy bind, muy website bi, mooy télévision, muy rajo, muy loolu yëpp nekk na loo xam ne nekkatul loo xam ne nekkatul lu doyadi loo xam ne, mais dafa nekk jumtuwaay bu mënatul ñàkk, ndax ni àddina di doxe la, àddina dafa xat léegi, te mënoo lu nekk nga jóg wuti ko wala nga seeti ko wala nga dem yóbbu ko fa mu war a dem. Ginnaaw am nañu nag ay jumtuwaay yu ko mën, defe naa kon léegi dafa noppale ci, kon dafa war a ñu jóg ci taxaw ci bu baax a baax, lépp lu ci war ñu def ko. Kon loolu nañ ko gën a yaatal, gën ci taxaw, te bañ koo fooyee, bañ koo defut ab xeexukaay, bañ koo defit lu bëgg a siiw wala bëgg ñu xam la wala bëgg nangam nangam. Nañ ko def loo xam ne ndax lu mu mën di doon rek, loo ci def lu mel noonu rek bu yàggee dana dem ba lool rek a cay nekk. Te ko nit lu mu commencement bi am solo am solo wala mu siiw wala mu fés ñëpp di ko wuti, dana dem ba loola day sàppi ñooña, parce que dañuy xam ne loolu rek ko tax a jóg. Bu fekkente ne pour xeex la, da nga dem ba boo waxee ci nit sax kenn ah ñu ne kooku de loolu rek lay def ci nit. Boo waxee dëgg sax dañuy jàpp ne duutu dëgg. Moo tax lu mel noonu itamit nit ku ko xam dëgg-dëgg, boroom nit ku wóor, ku ñaw, koo xam ne dafay am xam-xam bu yaatu, am gëstu bu yaatu, am analyse bu yaatu, moo war a yor jumtuwaay boobu. Wante jumtuwaayu ñi nga xam ne seen métier mooy wax ci li ñuy dund, nga xam ne ni ñu koy waxee ñun, nga xam ne day am ñoo xam ne dañuy jàpp ne loolu mooy seen métier, loolu taxu ko jóg. Communication lu sérieux la, loo xam ne jumtuwaayu diine la, mais jumtuwaayu àdduna la, wante jumtuwaayu aussi nit la. Loolu rek lañ ci doon wax.